Alxaaji Demba Diop, ñu gën ko xam ci Diop si. At mu jot mu bégal muumin yi nga xam ni dañ leen fee indi, ñu fiy sàkku si xam-xam ci Tiwaawan bii. Bu tabaski bii jotee, Diop si wax ni sëriñ bi, yow xalifa bi, yàgg say njaboot ñii moom sédde ma leen, ma leen di sañseel ba ñu xam ni ña nga ca seen, ñi ngi ci seen wetu baay, ñi ngi ci seen wetu yaay. At mu jot nag ñu di ko organiser fii ci Tiwaawan, ci salle bi, di fi dajale ndongal daara yépp ak sëriñu daara yi. Waaye xam ngeen ni ci contexte bi ñu toll, ñu tëj jàkka yi, tëj jumaa yi, tëj lépp ndax pandémie bi fi am. Loolu moo tax ñu ni kon nag nañ ko daan doxale du ma nekk, waaye par force am bi def bi dina am. Diop la mu daan def dafa yokk ren pour wane ni pandémie bi du wàññi dara ci njaboot ji, du wàññi dara ci daara ji. Ren xale yi daf leen a wutal yu rafet rafet, boole ceeg sëriñu daara yi mu wutal leen ay basin. Lii lu benn la rek ci loo xam ni daf koy def fii ci action ci biir Tivaouane.
Vraiment di rafetlu li nga xamante ni tey moom lañ fi def, muy 11e édition bi, ñu solal 2500 taalibe. Non seulement Diop Sy defal na ko taalibe, mais defal na ko sunu mbokku tailleur yi, ndax xam nga ku solal 2500 taalibe, soo ko déggee di nga jàpp ni kon am na millions yu bëree bëri yoo xam ne génn na foofu delluwaat ci askan bi. Askan boobu mooy ñan? Mooy ay ndaw yoo xam ne ay tailleur lañu daan seen doole. Am na ñoo xam ne bi ñu leen fayee seen xaalis, macha Allah, ci la ñu réglé seen problème. Kon boobu loolu dafa nekk loo xam day fekk si niveau bi nga xamante ni mi ngi ko doon def aussi.